Mbokk yi, sëñ Moustapha Dramé bi mu fi waxee ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye bu ñu bokkee ci élection yi, ku yor sab xaj na nga ko tuddee, ba Sénégal yu bëri génn di ko vaar. Mais mbokk yi, may laaj, tey élection yi amul, kon sëñ Moustapha Dramé lam waxoon noonee la amee? Parce que président Macky Sall bu mu génnee def déclaration am ne élection amul, ba tax Assemblée nationale gis ngeen député yi ñuy reyante seen biir. Mbokk yi, sëñ Moustapha pourtant jamono jële ca ginnaaw waxoon na fi ne Kiné Diouf Diaga yaay Wally Seck na def lu gaaw dem siyaare ji yonent bi, ndax am na luy bëgg a xew. Vidéo boobu defoon na tour du monde, ñu bëri jàpp ne dafa am fu muy waxee, teguñ ci ay bis soxna Kiné génn àdduna. Tey li ñu war a leeral bëri na, mais laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan. Mais nee na ma bis bu élection amee Bassirou Diomaye Faye, laata loolu nañ ko bàyyi mu nuyoog askan ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan. Sëñ Moustapha, ñu bàyyi la nga nuyoog mbokki MPROD.
Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu alayna wa aleykum wa ala jamiil muslimin. Alaaji dégg, maa ngi sant Yàlla di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, de sant sama ñaari waajur. Yàgg naay wax ne laay ji ma gën a neex ci Alquran mooy wa qadaa rabbuka. Daf ma neex laay jo, daf may daane. Li ma ci gën a neex nag buy wàll den ihsaanan, loolu dafay sedd sama xol, ndax bari na ko juddu màgg xam-xamee ràññee xalab sa baay, màgg xalab sa ndey con sekk wayu loolu. Waaw, mais man dama juddu xam xàmmee ràññee, sama baay mat ma kilifa. Mosuma tudd sama gémmiñ gi ci ismillah lasam wala istighfar wala xaddat bu mën a dox te du ne sama baay moom ko jox. Te wax naa la ne la boo ma fekkul ma def événement ak kilot, sol de sport di entraîner, boo ma dabee loo ma laaj ci talsam ma wax la ko, te du ma ko xool ci téere. Est-ce que ma ne man mosuma bind talsam xool ko. Dama mos a seet sama benn xarit, ma ne fekk muy bind ismu lasam ba ñu waaye yaa mujj la dama li hudrin mooy Allahu Muhammad la ak Jibril. Nga xam ne boo ko xaddadee 444 la. Xam na tim 404. Bi ma ko li bi ma fekk mu koy bind, munu ma kañ, munu ma sëñ bi bi baax na nangam nangam. Ma ne ko bii ba ma ko mokkalee boobu dama ko maarame. Man ma nga ne ma ne ko amal big, ma amal big, ma beqal ko, ma bindal ko yaa mu jale ma li hudrin, séparé ko ba noppi boole ko te xool ma ko. Tal sam nee naa la turu Yàlla bi nga xam ne 100 xaraf la, wallahi azim mën naa ko bind bind te du ma ko teg bët.
Li nga wax ni garaaw na de.
Yàgg wax ne ci Alquran boo nekk ci daar ji jàng, da ngay jàngantu, da ngay jàngal fii tam baat. Booba jàngoo naxwu, jàngoo balaaqa, jàngoo mantiq, jàngoo bayaan, jàngoo dara. Ñu lay jàngal fii tam baat naa la bindal ma sam aanu azizan xuzazan, baat yu mel noonu. Nga xam ne ni dafa xaw a naqadee bind wala bëriw ci Alquran lu mel noonu. Lañ lay jàngal mooy bu ëllëgee loo dégg rek sa nopp bi war nga ko mën a bind. Nga dem ba jàng naxwu, mu lay jàngal baat bu ñu la bind ma nangam, nga bind baat bi xam bu ñu la bind la zamaanu, nga xam tattangote la wala sat la wala racine la wala déggutoo la. Wala ñuy bind lu xuzazan, nga xam ne ñaari, par exemple ñaari déggu tooy la, ñaari dellu tooy la. Naxwu di la jàngal nan ngay organiser baat bi ba ku dégg xam ne ñaari dellu tooy nga bëgg a def. Yooyu yëpp boo ci jaaree, nga dellu sa baay mu jàngal bismillahi rahmaani rahim, jàngal la Yàlla, tajjalu yaatu Yàlla yi, melokaanu Yàlla yi. Sa baay daal di mat sëriñ. Oto may sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di fonk sama wayjur bu góor, barke Alxuraan. Sama baay moo ne ma salaatul faatihi boo koy liggéey 1854 salaatul faatihi ku def weeru teru nga liggéey ko 7 fan ci fanu njëkk yi. Yaa naa moo jàpp dan na sa sun, dan na sa sun. Moo nekk 1854 nga di ko jàng ci salaatul faatihi, ne Yàlla lii bëgguma ci dépasse, bëgguma ci taar, bëgguma ci dara, li ma ci bëgg mooy jox ko sallallahu alayhi wa sallam addiya, nga làq ma ci gannaawam ba kiñaan denc man, bëree denc man, ba soxo denc man. Ku ma gis ci internet may wax gannaaw waaye dafa bëri fitna, ku mu fekk sax sama kër, ku mu fekk sama kër daje ak man, ngeen noo kii du waa ji. Laajal ku mos a daje ak man, daf may gis ma sol sama blouson bu simple du doxantu, parce que Yàlla Du ci jëmm, du ci yére. Li ma sol nii, dama habillé ñëw toog. Waaye gëm naa ne xam-xam bu nekkee ci yow du garaam bu ci lay feeñee ak mbaxana. Boo safee sap ak yenent bi, doo tricher, sa wax du neex te day dëgër. Booy wax sax nit day yaakaar da nga iñaan, fekk ne dama wax ne xaati bi nabi, maanaam tupp tupp bu ñuul bi nekk ci xolu sama turandoo Moustapha sallallahu alayhi wasallam, lu mu bu ñuul ba. Dama ne ma yaakaar ne Yàlla da ko dindi ba dindi wàlla ko ci mboolem ko tudd Moustapha ak Mouhamad ndax bëgg yenent bi. Mos nga gis ku tudd Moustapha ku iñaan? Doo ko mos a gis. Mos a gis ku tudd Mouhamad ku iñaan? Doo ko mos a gis. Waaye fan fekk nag dañu bëri problème, bëri solo, waaye duñ jàpp dara seen xol yi. Loolu Yàlla bëgg yéen ba doxalee noonu. Laaj dëgg.
Waaw.
Nuyoo bi xaw na gudd. Waaye xam nga fan yi sama ruu gi ak sama lam mi dafa saf Yàlla. Ba man ma yëg na saf na Yàlla. Ba fi ni nii mbégte mi laa nekk, dama kontaan ci Yàlla.
Mais sëñ Moussa, bala maa ñëw ci li nga waxoon ci élection yi, nga ne Ousmane Sonko du bokk, Bassirou Diomaye Faye du bokk, bala ñuy ñëw ci wax jooju di ko leeral, parce que wax ji tamit tax na internet bi ku nekk jël sa wax di ko adressé nu nekk. Dafa am wax joo waxoon ci Jaaga, teguñ ci ay weer rek ñu gis soxna Jaaga génn àdduna. Dañuy seetaan vidéo boobu soog a dikkaat am lu ñu leeral. Kon mu ñu seetaan vidéo boobu.
Man sama oto. Maa ko wax. Benn caisse musique moo fa ne. Thione Seck la.
Ah, xanaa néew woon musique dafa araam.
Da ku koy déglu safara nga jëm. Man wax naa la safara laa jëm. Wala aw problème yooyu. Mais la dëgg.
Waaw.
Dafa am benn kilifa gu dina gu mag gu ma doon ziyaare barki démb. Munoo boo toogee ci télé bi yëggalil ma sama yéene. Munuma Jaaga.
Waaw.
Waxal ci télé bi ne Jaaga yëbbante la boo xam ne kilifa gu mag moo ma ko wax. 3h30 lañ toog maag moom ci saalam, gannaaw Yàlla ñu waxtaanee ismul azam. Mu ne ma boo toogee télé bi waxal ne Jaaga na dem siyaare jiwaat Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci yoon wu gaaw.
Gaaw dem Makka.
Na dem, maanaam na dem, xam nga yàgg na fa dem. Na dem siyaare ji rasulillahi ci guddi yi ñu dëgmal.
Waaw.
Dénk ko njabootu Thione Seck gi. Nee na bu ko defee ci guddi yu néew dana gént gis Thione Seck ci lu du nelaw wala ci ay nelaw yu oyof. Mu wax ko yéeneem ci njaboot gi lan la. Billaahi wal kitaab bi. Dama or ba ngoon jot ma dog di wax lii. Waaw.
Sëñ Moussa, man vidéo bi nga ko defee ci bis bi ma génnee, woo naa nit, mais bi ma ko wooyee man la ma wax ak moom dégg na ko, parce que dama tiit, dama dégg fa nga waxee, xam say wax, xam ne doo waxantu. Bëri na ay révélation yu fi jaar ci dëkk bi, pourtant na nga ko waxee noonee lay demee. Moo tax bu ma gisee kuy diaboliser say wax, dama naan kii xamul sëñ Moussa. Mais sëñ Moussa, ñu ñëw ci vidéo bi def ci tuuti commentaire.
Alaaji dégg, damay jaale faramaare ni ñëpp seen bànqaas bi gën a màgg, wala ma ne taatu garab gi reen bi ko téye mooy suñu yaay Jaaga. Alaaji dégg, biir émission bi nga teg nii, boo seetaanee émission bi, maa ngi wax ne bokk na si ñi ma gën a neex ci Sénégal, Jaaga ci la bokk. Seetaan leen émission bi. Dama ne képp ku ko seetaan ci waar bi, demal wëri ko nga seetaan émission bi la ma wax ci Jaaga. Xam nga moo tax man nangu naa ma def ma nekk nit ki gën a bon ci àdduna, waaye dama lay wax ne la doo dox ba dajeeg ni ko ma raw. Nel benn du ma dëñ ñàkk ci jànkuwanteeg ndogalu Yàlla yi nga xam ne ni jàmm bu mu bëgg la ko teg. Lu mel ni nga wax dara, Yàlla fenloo la, Yàlla teg la feebar, yóbbu la kaso, teg la ñàkk, teg la feebar, lépp nga dugg nga dund. Yàlla ku mu bëgg la ko teg, su ma ko tegee on s'en fout. Alaaj dégg,
Waaw.
Maa ngi jaale Wally Seck ak képp koo xam ne am nga yëg-yëg ci génn àdduna ak Jaaga gi. Man nag doo ma gis si yi may lambar lambari. Billaahi, ñaa xarañ loo laa jël témoin. Ñaa xarañ loo keroog bi Wally Seck tuddee yaayam doom Jaaga, dama jël téléphone woo ñaa ne ko ñaa, mu ne ma ne ko man dama kontaan. Mu ne ma ne ko parce que Wally Seck li mu tuddee yaayam doom dama ca kontaan. Ñaa xarañ loo, billaahi. Ma ne ko en même temps bëgg naa guddi bu suuf seddee ma ñëw ndokkel ci Wally Seck. Man lii ñaa xarañ loo laa ko waxoon. Te yaakaar naa sax xoo naa assi, xoo naa Baye Ndiaye, wax na ko maa yoon nañ ànd ma seeti Wally, ndax li mu tuddee yaayam doom daf ma neex, parce que man Jaaga daf ma neexoon. Lii may wax nag dafa am seede. Lu tax man du ma naa féexe kenn.
Su ma la déclaré guerre, dama koy guerre ci kaw ñëpp gis ko. Waaye keroog boo déggee ne écran bi fay na, fàtte naa ne mos naa ma problème. Nel benn. Ma gis ci dëj nag lu ma métti loo xam ne ay sëriñ, ay ustaas, ay ñoo xam ne xamuñu leen ci bërëb yi ñu présenté Yàlla ci melokaan bu baax. Ñoom ñooy fees dell ci armeel yi. Gis naa sax kenn ci booy sëriñ si boo sëriñ boo xam ne heure bu waree dem ci dëj, day dem luy benn GL la fay waaji 100 000 francs, waaye yóbbu ko ci armeel yoo fi mu taxaw, ñu mu taxaw ñu denc waa ji, mu doo dugg di lëfale mel ni ko am GL la, te yow da ngaa luyee waa ji, te waa ji ba ma ko xam boobu xamula ko.
Allahu akbar. Si bi li nga wax ne garaaw na de, ku def loolu.
GL ba ma ko xam, ba may xam GL bi nga xam ne man bëgg nañ ma koo jaay GL boobu, waaye boobu ma xam ne jënd kër tabax ko moo gën a nekk farata. Maanaam nga xam ne gars yi li ñuy def Yàlla taxut. Man du mos a propagande nit di wax pour am moom relation, man gëwma loolu. Wa tawakkal alallahi wa kafa billahi wakilan. Gis nga booy sikki sàkk lay jooju, moom la Wally Seck dund tey. Yàlla dafa ne, Yàlla mën nañu bàyyi leen di wéedu ci keneen ku dul Yàlla. Gis nga bu leen xat na jeye sax ba ngeen wéedu seen baay wala seen yaay, damay xëy rocci baay ji, nga dem tuuti ma rocci yaay ji. Yaay ñu ko déet, mu ne ma dem tuuti ma rocci ki nga xam ne moo présenté baay ji ak yaay ji, ma rocc ko moom it. Boobaa xamul ni ki lu muy wax. Wakiilan Yàlla, wakil naa ci yow fi mu toll nii. Wally Seck fi nii lu lay wax, Yàlla wakil naa ci yow. Moo tax xoolal, su ma doon moom, ma ko gëmal mooy bu mu tiit, xoolal, bu mu ragal, te xam naa nekkul ci moom. Ñebe xoolal lu Yàlla neen la. Doomu aadama xoolal, bàyyi mag yaayam donk bëgg. Kenn ku la bëgg na day sóob. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di wax ne gis nga vaar bii du dara. Yàlla mën naa def ci man benn kéemtaan martaba, Yàlla mën ma may lu ne. Mais su bëggee mucc, saa su ne day wan ñi nga xam ne ñoo bañ ne leen Moustapha Dramé du dara. Ñooñu xeeb ma, Yàlla di ma rawale. Ba léegi laa ngi dégg. Chaque semaine ma ñëw fii di tuuma, lu ma ci sonn. Alaaji dégg, toog naa fii. Sénégal. Sénégal. Bind ci site internet Moustapha Dramé takk na jabar. Ñaari jabar ndoor. Ci benn heure. Ak benn bés. Te ba mu ko waxee boo man célibataire la, aw ma jabar, daanaka fen kenn xam nga loolu fen la. Est-ce que dégg nga ma ne ci tuuma, ma ne ci weddi? Wedduma ko. Toog naa fii. Coupe d'Afrique jot. Ñu ne coupe bi Moustapha Dramé mu ne coupe bi du ñëw. Te nee naa la Coupe d'Afrique boobu noonu, man maay seul sëriñ bu toog ak Matar Ba, ministre des sports. Mu jox la xaalis ne la ñaari équipe bi coupe bi ñëw. Man du ma fay Matar, du ma fay Matar Ba. Ba loolu passé, gis nga fi bu yàggul ñu génnee ay audio ni Moustapha Dramé day doxaan jabar jàmbur, day tëddee jabar jàmbur. Yàlla li mënul te amul ko, man ma tëddee jabar jàmbur, loolu bokk na ci lu Yàlla mënul. Waaye dégg bu nit indi ay audio, audio yi di kenn nit, bu dee nit ku màndu nga sa diggante Yàlla, mais ngir Yàlla doo laaj ci ana yeneen audio yi, wala nga laaj ci ana ndaw si, ana bindam wala photom wala commentaire am. Mais Moustapha Dramé rek nga jël bonal ko.
Mais si nekkul sa mbokk sëriñ si ñooy propagande loolu.
Xaaral, ñu passé ci loolu. Mbiru Diomaye Faye ñëw.
Surtout loolu.
Man damay xoolal armée. Jàngul luñ ma victimise wu. Man keroog bu ma amee problème, ñëpp di ma ngëli-ngëlee, keroog laay nekk nag vrai vrai góor Yàlla. Keroog laay nekk vrai cavalier. Xamul tax?
Militaire la.
Parce que keroog maanaam man su ma amee problème laay mat góor Yàlla. Moo tax gis nga benn audio. Ñu ne Moustapha Dramé day saaga. Laaj dégg. Man dama lay waxal benn affaire. Ko fi ma toog dafay émission nii, bu mu ni vocal woon saaga ma ndey, ma vocal ko moom it saaga ko ndey. Man sama yaay du ma ko caaxaanee. Saaga ndey taqiwul màttiwul, waaye day xesan xol. Xol bi muy xesan nag moo tax may fayu. Kuñ saaga sa ndey nag, kuñ saaga ndey nag muñal. Te li dëkk bi ñu ko yàq mooy ñaar. Nga gis benn kilifa comme man, nit di ma saaga ndey, nga naan bul fayu. Nga mu lan la, nga ne ma noo yow kilifa nga waroo saaga. Lu tax war maa saaga? Saaga daa am école bi ñu koy jàngale. Dama ne képp ku ma saaga ma fayu. Léegi li waral yëpp nag ma ñëw ci jabolise bii ak tuuma gii, barke Alquranul Karim, moo ñëw ba ci mbiru Pastef ak Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Laaj dégg. Avant may wax ne Diomaye Faye du bokk ci élection présidentielle yii, mais loolu laa mujjee wax. Taxaw naa fépp ci plateau ne leen Ousmane Sonko du bokk ci élection bi. Ba ëpp na un an. Ma dem ba ci digg ba, ma xamaat ne Diomaye Faye du bokk. May leen Diomaye Faye du bokk. Ma dem ba ci digg ba, ma xam ne même képp ko am ak xalaaq Ousmane Sonko da bokk ci élection yi. Xoolal. Mooy émission bu mujj bi ma ci def. Foofu laa doo ko waxee ne Diomaye Faye ak képp ko ànd ak Sonko du bokk ci élection yi. Nel benn. Avant may wax du bokk. Pourtant def naa émission. Ne leen élection du am, góobu mu am.
Maa ngi vidéo bi.
VAR boobu da nga koy teg. Ñi may seetaan xam ne man damay téye sama loxo bii, du baatin. Baatin. Baatin dafa yaatu. Gis nga nit xam information, ñëw romb ñëpp waxal la ko, loolu baatin la. Et su la neexee nga du baatin. Man li ma mën a xam, néew na nit ku ko mën a xam. Dama bëgg nga ñëw ci VAR bii. Bi ma njëkk a taxaw ne gëwma élection am, gis naa ko dafa lëndëm, gëw mu am. Noonu naa. Pare naa ci gars yi wuti nii. Ak conséquence bi ñu dem nii yëpp, dañuy jouer les jeux. Pour bu ëllëgee bu ñu amul élection yi, ñu ne non, pourtant bëgg nañ ko amal. Noonu naa ba ci président bi du bëri muy dem di tàggatoo nii. Après li mu war a def la bëgg, bu ko defee kilifa di néew, pourtant moom paroon na pour dem. Mosul jóg. Loolu stratégie la, embuscade la boo xam ne ndeysaan gars yi mënuñ ko gis. Loolu lañ nag laa bëgg nga tegal ma VAR bi, ñu ñëw ma continuer ci mbir moom.
Kon Medoune, vidéo boobu ma la envoyé, da nga koy teg ñu soog a yeggale émission bi.
Mboolem apte buy tax nit jéegu ñu séq ko pour dem ci élection am na. Yàgg naa ko wax ne élection dina am, mais jamono jii dafa xaw a lëndëm. Soo ko waxee Sénégalais ne dañ naan est-ce que ki lay wax rek. Gars yi jël nañ parrainage yi dem. Ñu ngi uti parrainage ci àll bi. Mais loolu yëpp ay geste laa ko jàppee, ay geste yu war ne gars yi bëgg nañ élection am. Au fur et à mesure ba ci biir leer lu am, ñu ne ah, du gars yi de, gars yi bëgg nañ mu am ba joxe nañ fiche électorale yi. Gars yi ngi uti parrainage. Kon nag leneen lu élection amul, kon ñu xam ne ndogal Yàlla la. Waaye du état. Système bi la yàgg na la gars yi dund jamono ji.
Loolu lañ bëgg a dund.
Waaw, mais Sonko moom du bokk ci élection bi daal.
Du bokk.
Non.
Yaa wax lii.
Maa ko wax.
Sëñ Moussa, vidéo bi nga ko defee yàgg na, defal nañ fi ay vidéo yu mujj mujj yoo xamante ni bii moo ko bii nga def nii moom moo ko gën a yàgg, mais boo xoolee ci vidéo yu mujj yi rek la Sénégal lay jël di ko dagg di ko partagé.
Alaaji dégg, damay taxaw ne élection du am, gisuma ko fenn, waaye nit ñi duñ dégg. Mi jigi ba ci vidéo bii ñu ne ma maa ne man ma wax ne Diomaye Faye su bokk tuddee ma xaj. Ba ci vidéo boobu. Ba si daane ba ci biir wax ji. Nee naa xoolal, kenn du bokk.
Waaw, loolu la nag.
Damay ne ñaan yi ñëpp bu leen dëgg ñoree ngeen dem ñaan seetaan vidéo boobu.
Ba mu jeex.
Ci biir wax ji. Nee naa xoolal, kenn du bokk.
Kenn du bokk li nga wax.
Diomaye Faye ak may la xoolal, kenn du bokk. Kenn ma bokk.
Gars yi dañuy coppati dara rek.
Mais xam nga luy seen problème? Dañu ma diaboliser ak waa Pastef. Ba ñu bari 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 jàpp ne man dama nekk ennemi Sonko wala ennemi Pastef. Tey jii may wax ak yow, tey la gën a dagan ci man ma attaqué Sonko wala Pastef lu ma neex. Parce que man xam naa fi ma toog di wax ak yow nii ne dañoo annuler élection yi pour mën a am temps pour mboolem koo xam ne responsable Pastef nga. Ñëpp laa wax nag. Ba ci ay quelques députés yu nekk Assemblée nationale ñu war a dindi seen malaanu kirlaay. Jébbal leen procureur. Ñu dem mandat dépôt. Yooyu dama koo xam te mu ngi suñ kanam. Tey la neexoon, tey laa war na toog fii xarab Pastef. Mais dama ne la, biñ may vaar lii ne Moustapha Dramé nga tuddee xaj. Mais ñi may vaar ñëpp, bu leen dëgg ñoroon. Dëgg. Boo gisee en général jamono jooju ku ma xoo ba waxee ma saaga la ndey, damay xam ne kii di wax ak man moom dafa bëgg kum yàpp te man du ma yàpp. Parce que mosuma oo laaj ma masala. Mosuma oo laaj ma ne Moustapha Dramé baatu bay ni hima ñaata la ñëw ci alxuraan. Mosuma wax ne ma jigéen góor gu génn àdduna, bàyyi doomam, bàyyi jabaram mu ëmb. Maa ngi ñëw ci xam-xam de. Jigéen ju génn àdduna, góor gu génn àdduna laa wax, góor gu génn àdduna, bàyyi jabaram mu ëmb. Mosuma laaj ne ma ndax buñ demee un mois wala 15 jours, jabar ji bu wasin am doom, teeñu ma day jeex wala day continuer. Lu laaj ma ko te lu te nag c'est très important. Am na kër yoo xam ne góor gi day génn àdduna, bàyyi jabar ji mu ëmb, doom ji juddu, ndaw si continuer di teñu. Te pourtant ci masab yu bari boo génne àdduna bàyyi jabar mu ëmb, bu wasinee teñu ma fa lay yem. Kon ki may oo di ma critiquer ci mbir mi naa ma def nga vaar tuddale xaj, kooku dafa mérito nga saago ndey. Parce que ku ma xam-xam ne Yàlla dama ko bëgg ba mu ca takk. Nel benn. Bu fekkee ñoom ñi may vaar ñëpp te yëngu benn affaire am.
Mboolem koo xam ne def nga ci man vidéo jamono jooju, VAR ma tuddee ma xaj.
Waaw.
Déglu ma, semaine bii da nga jot sa convocation. Loolu leen la ndax mu tax.
Waaw.
Dama leen toppee diffamation.
Waaw.
Insulte publique. Jël sama image encore di ko publier fu leen neex.
Allahu akbar.
Te amuñu ci droit. Te nag képp koo xam dem na yow ci justice yoon may ma ndam.
Waaw.
La may ñaan juge ba procureur mooy na la tëj. Bëgguma amende, bëgguma dana la tëj. Kilifa diina wala kilifa aada gu ma woo téléphone na di ma ñaan njëkk.
Waaw.
Loo dëgg maa la ko wax. Parce que bi ma booy tuddee xaj, ma nekk bàyyi jàmbur, nekk ay jëkkëri jàmbur, nekk ay famille jàmbur, da nga toog sa xol sedd. Su may fayu nag, na nga assumer toutes les responsabilités ak conséquences. Touba lay commencé. Cinq convocations yu for demee kër incha allah.
Allahu akbar.
Doog a ñëw Dakar. Ñëpp maa ngi ñoom tribunal am naa jot. Dañ ci xam dara.
Allahu akbar.
Këlli këlli gi day dakk, c'est fini. Nel benn.
Benn, waaw.
Mais ñoom bu leen dëgg ñoroo, ñoo ñu may war nii.
Waaw.
Mais Ousmane Sonko, ñaata yoon nga ko seetaan mu taxaw ne Pastef amul plan A, amul plan B, amul plan Z?
Waaw.
Seetaan na ko lu bëri.
Wax na ko ay yoon yoon.
Amuñ ñu mujj ñu am plan B ba Z. Beneen bi sopp mooy mitin na Kër Masar ba. Képp ku fa jël kàddu la nga waxoon tey jii mën nañ ko indi tegaat ko ne la fen nga, la nga wax amul. Bu dee dëgg la ñor. Xam nga mooy leen.
Waaw.
Képp ku fa jël kàddu, sa kàddu ñaar la woon.
Waaw.
Suñ candidat Ousmane Sonko la.
Waaw.
Kenn di ko tere bokk. Su bokk élection du am.
Waaw.
Amuñ plan bi am, yéen ñëpp ba mu ngeen ko. Li ngeen wax noonu yëpp yëpp benn amut si. Bu dee kañ fen moo leen ñor, maanaam bu dee da ngeen bëgg dëgg, bu ko fen ngeen bëgg ko lekk. La moo tax dama leen jël vaar yi boole ko sama yos. Mais li gën a garaaw laa lay wax. Seen sëriñ ci nag ñoom. Ñaata nga dégg Boy Ndiaye?
Waaw.
Boy Ndiaye.
Kuy Boy Ndiaye?
Boy Ndiaye. Boy Ndiaye.
Waaw.
Moom.
Li nga bëgg a wax garaaw na de.
C'est mosuma gis fen yoo xam ne da nga koy fen ba noppi di utal bàjjan.
La ilaha illallah.
Boy Ndiaye dafa taxaw ñëpp di ko dégg mu ne ku jigéen jur mooy tere bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle yi.
Allahu akbar.
Wala dégloo ko mu ne le 25 février. Neex naqat élection di am, Ousmane Sonko mooy nekk président, te ku dugg ci mbéy gàcce di woote, da nga fekk fa Ousmane Sonko. Le 25 février bi élection amul.
Allahu akbar.
Nal benn.
Benn.
Mais am na fi beneen booy xaw ma naan ko sàngar la, xaw ma sëriñ la. Dégg naa vidéo yi nga gis ñëpp booy di ko tas di ko dugal ci TikTok bi.
Waaw.
Moom moo ko doon ménégaasi. Billaahi mbokk yow mee seetaan.
Ab sëriñ la.
Ab sëriñ la, nee na sëriñ la. Da nga koy gis mu génn seen si internet. Vidéo yu bëri ngeen gis gars yi tas ko. Sama mbokku sëriñ ennemi benn boo xam ne ni nee na moom Sonko même bu demul bu joxeñee Bassirou Diomaye Faye nekk président.
Kooku def na lu ñaaw.
Moo doon def loolu yëpp, barke alxuraan, billaahi wal kitaabi, Yàlla laa jël seede. Mais xam nga man bu fekkee am naa kër gu ma dëkk moom ak sama bopp, am oto di dawal di topp koo xam ne da nga war a luwee di luy oto di luy kër, man toroxtaande woy na ma. Yow yaa war a góorgóorlu nga fexe def ni man nel benn.
Benn, waaw.
Waa gars yi bu leen dëgg ñoroon duñ jël sëriñ sus noonu ñëpp ñu boole mag ñoom nañu yéen yéene fenkat yi kaay leen.
Waaw.
Ba ci seen responsable yi taxaw noonu ñëpp. Malick El Malick Ndiaye dégg ko mu dem ci Pape Ngagne Ndiaye. Na ko ñun amuñ plan A, plan B, plan Z. Mais bañ ne ba fañ leen xamuñ defam. Non, non, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Waaye loolu xam nga lu ñu feeñ lu ñu fete alxuraan moo leen fen loo. Ndax wala tasiru waaziratun wisra uxraa, bàkkaar du gàll ci ndodd ku ko jëfut. Naan diw mooy diw, diw mooy diw, loolu fen la. Loolu mooy fen wu ñu utal bàjjan. Te dëkk bi lu mu fa dañ mu mel ne man rek su ma neexoon mu fen feñul leer ku xam ne leer maa waxoon waxeet. Mais gars yi li leen ñor mooy yàq ab gor. Xoolal mboolem ku def ci man vidéo te ci bureau mi, assumer ses responsabilités. Téye naa vidéo yi, jox naa ko UG, traduire na ko, pare na yii déposé naa ko yenn yi sa convocation bi suba lay génn, ma dem jël ko yóbbu ko Touba jox ko seen borom. Amut maslaha, amut nii.
Mais boo nee Touba tamit faaw nga leeral, dafa am ñenn ñu nekk biir Touba.
Dafa am ñenn ñu nekk ci biir Touba.
Noonu la amee ñenn ñu nekk Dakar ak Kaolack.
Lu ñu mos a wax nag ci internet mu ngi woon ma téye. Xam lu gën a garaaw? Xaj.
Waaw.
Bëri na doomu aadama yoo xam ni jikko jël ci xaj la Yàlla waroon din def ko ci ñoom, ndax xaj sax leen gën jikko. Ne mul tax tax mu ne ci booy ma doon vaar yi ma tuddee xaj nii. Am na ci ñoo xam ne màggal ma may leen paas. Gàmmo ma may leen paas. Tabaski ma may leen xaalis. Ubbi école ba jotee ma may leen ñu xotti seen doom. Am na te ñu ñëpp mu nga di ma vaar. Xaj. Xaj ngay jël teg ko sa buntu kër, doo ko jox añ, doo ko jox ndékki. Bu guddi jotee ku bëgg laa sa alal mu taxaw xeex ak moom. Jikko jooju xoolal ci nit la gën a yàlla. Fii képp xoolal, fii képp koo fi gis Tribunal bu ñu àtte xaj ci lekk ay jàmm mosu ko gis. Ay doomu aadama kese ko def. Nel benn, ñaar, ñett bi soog mooy gaa xamuñu ne xaj njëriñ kese la. Xaj la Yàlla may vision guddi lu mu lëndëm lëndëm 50 mètres wala 500 mètres lu traversé mu gis ko di ko xeñ. Te pourtant loolu bu ko doomu aadama yi ko am yëpp fii moom la ñu woowee sëriñ nga am basira. Mën a dégg, mën a gis, mën a wax dara amagul. Ñoo lay gaa woowee sëriñ. Mais loolu ku ci mën, ku ci gën mën xaj. Ñaata nit ñooy ànd ak xaj toog seen biir kër, xaj na tel dara di ñëw, xaj bi seen ko di ko yóoxu fekk egg suuf nit ki di ko gis. Ma ne xaj turam la ñu war a jox muus. Xaj day juree ca àll ba. Ay booy dem ci àll ba ngàddu doom yi indi ko ci biir kër yi, ci biir dëkk bi. Muus day juree ci biir kër. Booy jël def ci saako bu tuuri. Laa jël ma sama mbokki Modou Modou yi, maa ngi leen nuyu ba di leen ziare. Europe ñaata xaj ñoo fa ëpp jàmm. Xoolal nit doomu aadama. Moo tax ñu bari woo nañ ma. Mbirum Diomaye Faye bi yaa wax nanga, yaa wax nanga, ma ne leen te ngeen a xaar ba élection am, élection du am. Ana moo laa dégg.
Kon ñoom dañoo gaawtu daal.
Dañoo gaawtu. Jabulu sama ak waa Pastef. Jabulu sama ak adduna bi yëpp. Te moo xam benn affaire. Imagine rek, imagine rek, imagine rek. Ku mel ne Mollah Morgun def na ci man live di saaga. Mollah Morgun xam nga lan la ma meree? Dafa xëy fi toog un jour ne dañoo taal kër baayam. Kaolack. Ñu ne ko taal, mu ne Général Moussa Fall, ma génn ko waxu dëgg. Général Moussa Fall taalu sa kër baay yaa ko taal, la mu bëggoon mooy waa Pastef dafa ko kañut. Mu toog ab diir, li wax Sonko ci lu ñaaw, man mosuma ko wax Sonko, man Sonko mosuma ko effacé ci àdduna te du mos a am. Xam nga lu ma wax Ousmane Sonko? Gis naa vidéo, gis naa photo. Ñu wax mu dem jëndal boo xam ne montage la. Jël bàyyi jàmbur, chef de parti, naan ko bett nga ma. Ba ko gars yi génnee fel ko ba mu leer. Fi ni mu loolu lépp bàyyaat na ko del sa moom bu bëggee wax ni da ngay fen. Dafa war a uti ku ko waxal, waaye moom waru ko wax. Beneen bi topp mooy ñi nekk Europe di live. Waaye yow nu may nekkee Europe di live, di la waxal Macky Sall la xew palais, di la waxal la xew ci directeurs généraux yi, di la waxal ministre yi li xew seen kër yi. Loolu nit ñi bu ñu ko am xel dañu moytu. Xoolal ku mel ne kaay foofu ba kenn lu mu wax. Arrêté nañ ko, arrêté nañ Macky Sall, jàpp nañ ko, mu ngi am Dubaï nangam nangam. Parce que boo yéenee bëggoon ñu xabtalu génn, ñu rey leen. C'est le benn affaire. Avant élection yi député, avant élection yi di ñëw, gisoo ñoom Boy Ndiaye. Boy Ndiaye. Ñu wër Sénégal, plateau yëpp dañu leen wër. Non, waa mouvement doomi daara, waa mouvement doomi daara taxawalkat yooyu. Gisoo leen temps ñu def point de presse. Dañoo foogoon élection day am, dañoo foogoon ne Diomaye Faye day bokk, dañoo foogoon ne Diomaye Faye day jël réew mi. Mais tax fa ma toog di leen ree rek, man ne ndeysaan xoolal ma gone yi ñii ndeke ñoom xamuñ sax ne élection doo am.
Kon informé wuñ.
Yoo waaw, parce que gis nga boo reewee yaakaar na yaa ëpp nañu xel mën a wax. Li lay gaañ doo ko xam. Dama ne la gisoo leen ñoom ñëpp avant ñu dàq élection yi ñu wër. Élection day am nii nii nangam nangam, dégg loolu. Waaye léegi biñu année élection yi, est-ce que gis nga leen ñoom ñëpp kenn génn? El Hadj Ndiaye dégg nga mu génn. Birame Souleye Diop, Boy Ndiaye, benn boy sëriñ bi taxawalkat bi dëkk fii. Xam nga gisoo leen ñu génn? Parce que ku génne gars yi jàpp yóbbu kaso. Xoolal ñu tëj seen gémmiñ gi. Parce que xoolal doomi jàmbur ne lay sacrifié di wax booy mer xabtalu génn ñu rey leen jàpp leen. Ah Dambo danga ko dégg mu wax. Bëgguñu réew mi, seen bopp leen ñor. Man nag maa bëgg ku may mere mere ma ci dëgg, ku may bàyyi bàyyi ma ci dëgg. Ma def Yàlla. Waaye ay dégg lii mooy dëgg.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. Yaakaar naa wax ji lépp leer na, li ci Sénégal lay bëggoon xam yëpp daanaka xam nañ ko ci. Kon nii rek la mbir mi demee.
Li des mooy damay joxaat waa Pastef benn affaire mën a wax mooy élection yi ñu dàq. Nañu préparé ñoom. Man damay indi laay biir billaahi wal kitaab bi. Nañu fexe nu ñu mën a def mystiquement. Sonko génne ci kaso ak Diomaye Faye nañ ko def. Neel benn. Génnoon naa fi une heure du matin ne la Sonko nañu taxaw ci moom mu génn. Sinon gàcc dina am te mën naa ñaaw. Wax jooja. Alaaji dégg ñun yegguñ ci. Alaaji dégg. Booy dañ doon xeex ba 50 personnes ñàkk seen bakkan ci lan? Sonko buñ ko jàpp, buñ ko tëj, na bokk ci élection yi. Jàpp nañ ko, tëj nañ ko, bokk ci élection yi, dàq na élection yi, dara xewul. Dama ragal nag wee yi di ñëw. Forêt Pastef am. Oh, lii bëgg ma ko wax, mais programme mu ngi ci kanam kan liir la.
Li ma lay wax. Bis bu ñu jugé Sonko ak Diomaye Faye ak ba ci yenn responsable politique yu dox nii. Bis bu leen gars yi jugé ba condamné leen. Dama ragal kay da nga gis ku daanu crise cardiaque, ku daanu crise cardiaque. Ba procès dana ubbeeku. Bis bu ñu condamné gars yi ci loolu, bu ñu amee avocat bu baax, 10 at yi mën naa manqué tuuti. Bu ñu amul avocat no 20 ans la ñuy tëdd nel benn. Dossier 12 000 dollars bi nga gis nii. 12 millions dollars bi nga gis nii. Lu war a jóg la. Lu war a ubbeeku la, enquête bu war a ubbeeku la. Xoolal. Mboolem koo xam ne ñu ko bokk Pastef mosala yónnee Wave, moo xam nga chroniqueur wala animatrice wala animateur. Pare li nga wuyu ju procureur. Te ñu ñëpp kaso la ñu jëm. Élection yi bu bay dégg mu ngi amaat. Pastef bu amul sax dëgg du am kenn ku éligible. Te li ma lay wax, man dama leen wax pour laay leen biir. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, wax ji ma ne wax Yàlla kese laa ci nam pour ngeen fagaru. Xam ne affaire bi méttee gut day doog a door.
Leer na, leer na. Ku bëgg a dégg-dégg.
Leer na wala leeru?
Leer na nañ. Wax ji neexut a dégg mais leer na. Mbokk yi, tey gis ngeen leeral yu am solo yi Sëñ Moussa Dramé Yàlla kese doon leeral. Mu nekk leeral yoo xamante ni tey ku ko déglu xam ne borom xam-xam la. Nekkoon waxtaan woo xamante ni waxtaan la ngir li xewoon ci dëkk bi mu am ay mbirum ci seppiwaat teg ko ci nopp Sénégalais ba ñu déggee ko ni ñu ko war a déggee. Kon bu ñuy faral di gaawantu, nit bu waxee waxam nañu bàyyi ba wax ja yegsi. Bu loolee amul ñu soo ko wax ne ko amul. Mbokk yi, gis ngeen kon élection amul. Yaakaar naa kon na mu ko waxee woon noonee la demee. Mbokk yi, di ma yaa ngi noonu affiché sëñ Moussa Dramé Yàlla kese. Yéen ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.